Ba mu gën a baax, gën a rafet it, dañuy am yitte yi dolli ko ca. Waaye nag Cheikh Al Khadim moo mën a jàngale te xam nag ni ñuy wutee lu baax. Waaye mu xam nag ne alxuraan dafa waxam ne doom ju baax boo ko bëggee doo xaar ba mu juddu nga doog di ko wutal ak mbaax, da nga ko koy faggul, tàmbalee ko ca ndey ja, wutal ko ndey ju baax. Booy takk, boo bëggee am doom ju baax, da ngay takk ku baax, ku yiw. Moo tax nag fu mu tàmbalee awaa muy ñëw ci bii wa zawjatan la wax saali atan tuinu ala tuqaa wal birri yaa muinu. Na nga nu may soxna su sell, soxna yu sell yu yiwe yoo xam ne dañ ñuy jàppale, laxasaayu takku di ñu jàppale ci lu baax li ñuy wut ak liggéey bi ñuy liggéeyal islaam ak di ko liggéeyal rasulullahi, di ko liggéeyal askan wi, dañ ñu cay dimbale. Su ko defee nag ba mu ca noppee mu ne ko nag boo nu mayee soxna yooyu nag, doom ya cay juddoo it nañu mel nii. Ndax dafa am lu ñuy askanal ci Cheikh Ibrahima Fati borom daaru leen li ñu wala ñu di ko askanal léegi ci sëñ Maxtaar Binta Lo, waaye benn la, ndax sëñ Maxtaar Binta ci école Cheikh Ibrahima Fati la génnee wala ba jaar na ca. Kon ku ko ci wax rek référence la. Dañoo ne dañu daan wax ne gépp kilifa goo xam ne day wala kum mën a doon sax ci koo xam ne dañu lay taamu, dañu lay taamu, mooy ñi bëgg a am seen doom ju ñuy dénkaane, ku leen ko yoral dangaa bokk ci ña ñuy taamu, te fekk yow taamu woo, lu ñu la jox rek nga indi nga jël, ne da nga bari le, waaye da nga bonle lu baree baree bari, ndax lu nekk danañ ko buub andil la. Maanaam ku ñuy taamu te doo taamu mën ngaa bari le, waaye la ngay baax le mën naa bañ a bari, ndax lu waay for andil la. Mu ne ku ñuy taamu nag te ngay taamu mën ngaa bañ a bari le, waaye loo am mu baax. Ku ñuy taamu te ngay taamu. Mu ne ku kenn taamuwul nag ngay taamu doo am tus. Seetal loolu. Loolu mooy li Seexal Xadiim wax. Su moo tax Seexal Xadiim gis nga ni mu wax, dafa wax ne dafa xam ne bi muy daata ñaan ay doom yu baax, soxna su baax la ñaan yàlla may ko. Ndax dëgg la, facteur la, facteur la, dëgg la, doo ci yem. Man ngaa sa ndey sëñ Bay Jaxate wax na ko, Seexal Xadiim wax yi nag, sa ndey ak sa baay baax te jàppoo bakkan di yar faw taxtil nga dib sangkat, la ngay sange sa kam du wërsëgu yaa du ab juddu, lii wér na tey far ko xam ci ak jub ak maandu ak yar bu mat la nit daal rawanteeka sa ngay kemam, sëriñ bee ko wax. Waaye nag facteuru boobee ngay wute loola, soxna su baax si da caa jiitu, parce que wax naa leen ne soxna si mooy école bu njëkk bi nga xam ne tey li tàmbalee ci xale bi bi mu juddoo ba ba muy am 5 at wala 6 at dem daara, ci loxol soxna si lay nekk, mooy école bi njëkk ci moom. Kon su fekkee ne yàlla dafa dogal muy ku baax, ku jub, ku sell, ku am xam-xam, ku bëgg xam-xam, ku bëgg ak njub, te jur doom ji nga jur ko ak moom, loo ca def, loo cay bëgg moo la koy gën a bëgg, te da koy ànd ak yow wutle la ko. Waaye mar di taali su fekkee nag day koo xam ne safaan bala, jàngut, yëruwut, melut na mu war a mel, ah boo xëccee aw fee mu xëcc aw fee, parce que lu faakidu shay'in la yu'ti. Kon sëriñ bi fàgg woon na ne liggéey bii ñu wax léegi, waa barsàq nekke woon ko ci njaareem, soxna Fat Ja ak i rakkam nekke ko fi, ñaanal na yàlla may ko moom ak ay doomam ay sët yu mën a assuré ndono la. Waaye nettali naa bëkk dem fii ci jàkk ci bibliothèque bi ne soxna Fatima dey, sëriñ Masamba Njaay moo ma ko nettali, moo ko nettali sama baay boog ma fekke ko. Sëriñ Masamba Njaay cey dàng moo taalif soxna Jaara sa géej gii, ne daa dem Daaru Salaam fekk seeti soxna May Kubra, dafa nekkan xaritam, fekk fa soxna Ami Cheikh, mu am lu mu ko nettali, ne ko ah Waaye nag soxna Fatima sun makkan moo nu ko nettali, demal mu waxal la ko boppam, ndax comme yow da ngaa fonk luñ la wax nga yaxal ko. Bi mu ñëwee mu ne ko moom day ab yoor yoor la ma toggal ko laaxu mbërbeef moom ku baax ki. Bi mu ci jëfandikoo ba noppi jox ma la ci des ma barkeelu. Ba ma dellu see mu ne ma Fatima, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma lépp loo xam ne day lu ma xam ne lu ngeen mënta ñàkk la ci luy yéwénal seen wàllu àdduna ak lu leen di may texeeg ëllëg ak mucc, faggul naa leen ko ci ñaanal leen ko Yàlla mu jàpp ndale leen ko. Waaye Fatima, ma ne ko Mbàkke, mu ne waaye ndimbal na cay fekk loxol borom. Lu mu mën a doon ci yooyu da ngeen di laxasaayu jaar ci yoon wi ñu koy jaare wut ko ci duñ koy wute. Ñaan googu ma leen ñaanal ak yërmande Yàlla mën leen a gàttandoo. Bu dee lu ngeen bañ mu agsi ci yéen it ñu leen ragal da ngeen di fëx wan ko gannaaw. Ñaan googu mën a jaar seen diggante ak loolu musal leen ca. Waaye kenn du toog fa nga toog naa na ma ñaan gi fekk foofa, kenn du ko wan gannaaw naa na ma daw na ma dab. Kon nag ñaan jiitam sëñ bi ñaan na ko, waaye nee na ku ci bëgg a jot da ngay jóg gàttandu ko, mooy jaar ci yoonu mu jàpp dalal la. Mu nekk nag loo xam ne fa tabaarakallaahu am na ñoo xam ne day fi ñu toll bu seen bàjjen yooyu del si woon duñu rus mukk, ndax yor nañ ay daara tey dëppale nañ ko ak li seen maam waxan, muy daara joo xam ne tey tëj tëyude ja feeñ na ca. Daara internat la doon joo xam ne ay tut tànk yu jigéen lañ fay jàngal alxuraan bañ mokkal, di leen fa jàngal xam-xam bañ jigéen war a xam ci wàllu ay farataam ak attey laabam ba mat sëkk, waaye yar leen fa ci jigéen lan lay soloo, di leen fàttali soxna maam Jaara Buso nam daan soloo, nam daan comporté woo, ba noona la ñuy mel di ko dund, di leen ci nettali ay xissa ñu di ko mokkal. Ñu nekk ñoo xam ne soxlawuñu or, amuñu soxla ci ay boîte or, amuñu soxla ci ay ganila, amuñu soxla ci dem ay xew, ay ngénte di fa yeddu ba ngoon wala ay céet ak yooyu, teluñu ko. Ña nga ca daara ja, xale yi la ñuy wéttalikoo, jaw yi xale yi moo leen dàqal seen kër yu rafet yi. Wallahi lazim am na ci di defar ay nit, waaye nag malheureusement pourcentage ba am na ci, waaye boo seetee ña ko war a def ak ña koy def boo ko comparé, du ma dugg ci pourcentage de, waaye sore na lool. Kon nag ñooña ñoo moom soññee bi. Moo am rek ab yóbbante boo xam ne depuis 2005, 2006, yóbbante boo xam ne bu ak jaaxle lal ak lëf ci kersa, boo xam ne bu ma juumut jóge na ma ci juróom-ñaari nit, entre juróom-ñaar juróom-ñett, ñoo xam ne ñenn ñi fii ci dëkk bi lañ, fii ci réew mi lañ nekk, ci diggante Ndakaaru ak Cees ak i Kawlax ak ci dëkk yu mag yi, am ci ñoo xam ne bitim réew lañ nekk, muy ay taalibe piir yooyu Xaadimu Rasuul yoo xam ne dañoo bëgg fu nekk di fa dund seenu taalibe, waaye seen njaboot ga ñu yorit ñu fexe ba ñuy dund ak taalibe, jël maam Soxna Jaara ak njabootu Xaadimu Rasuul gi def ko référence ci seen col, seen comportement, seen waxit, seenu defin. Laxasaayu ci lenn lu ñuy xeebe yoon wi wala lu ñuy yabe yoon wi, duñ ko gis ci ñoom, duñ ko gis seenu njaboot. Bëgg nekk modèle boo xam ne ku leen gis ne lii ña ci nekk ci bitim réew, ñi ci nekk bitim réew sonn ca nag lool. Am ci ñoo xam ne njëlbéen ko sonn nañ ca lool, daanaka guerre la woon ñoo digganteeg seenu njaboot, parce que milieu baa ko waral, ba Yàlla defal leen ca tawféex. Waaye ñoom ñooñu tey ci diggante at yooyu kenn ku ci nekk bokk yëgoo ak sa morom, kenn ku nekk am loo ma jàmbat, loo jaaxle, loo xam ne loola dal indil la kersa akuk jaaxle. Mooy dangaa ñëw benn bis ànd ak sa njaboot googu tey ñëw seet si sa sëriñ siyaare si, comme da ngay yendu, mu wax ne jigéen ñi moom mën nañoo dem ca kër jigéen ña ngir ñu mën a nekk féex foofa. Jigéen ñi yàkkamtiku lool, yàkkamti parce que tàmbali ñoo dund loola ba mënatuñ ko bàyyi. Comme nag dañoo ñëw fii nga xam ne mooy référence bi, mooy royukaay bi, am na lu bari lu leen réeran ci seen diine, Surtout ci lu mel ni attey laab ak yu mel noonu, ci attey yu jigéen war a xam. Ñu daal di jàpp nag ne kat comme nag tey ñëw nañ ci kër gii moom, ci kër soxna yàlla ñuy dem, ah tabaar fakàlla, bu ñu demee moom foofa lu nu réeral loo xam ne xaw na noo am kersak laaj ko góor wala suñu jëkkër ji sax xam-xamam àggu fa, danañ ko mën a laaj, danañ fa mën a dolli koy lu baree bari loo xam ne tey suñu taalibe suñu gëm. Waaye nee ñu bari jàmbat nag ne bi ñu agsee di ñu am surprise, parce que loolee ñu leen doon aaye, seen jëkkër sonnante di leen ca aaye, reyante ca ak ñoom, bañ góorgóorlu ba mel noona, bañ agsee, surprise bi ñu am mooy dañoo gis seen doomi sëriñ yooyu, lenn ci seen doomi sëriñ ak sa bàjjen yañ fa indi, maanaa di leen yarlu, ñu àgg ca foo xam ne ñoom ci boppam sax bu leen seen borom kër bàyyi woon wala seen bàyyi ñemewuñu fa àgg nag. Moo xam ci xeesal, moo xam ci yokk karaw, moo xam ci def boppum neen. Am ci ñoo xam ne sax dañ la wax ne la li leen yéem mooy bi ñu agsee dañoo jàpp ne album yi ñu leen di jox, albumu soxna su gaawaan, albumu soxna njaxat, albumu yooyu, albumu góor yi yàlla, mais ne album yi ay artiste, ay ñoo xam ne dañ leen sib moom ba gedd leen, ay waykat, ay nangam lañ leen di wan, ak cassette bu mujj a génn, ak gaam bi mujj a génn ci xeesal, ak sewal naturel bi am léegi. Ñu maanaam mu nekk surprise bu metti bu rëy. Am ci ñoo xam ne biñ delloo nag, ah comme photo yaag yooya, appareil yi photo yëpp ne la waaye yow lii nga doon bëgg a rey, yi nga nu doon bëgg a rey, duñu ci bëgg a rey, taw ci jël sa bakkan tey, sa doomi sëriñ yaa ngi nii sa waa léegi. Muy loo xam ne wallahi alazim laa wax, bu matul juróom, maa ngi nattale juróom-ñaar ñëpp bind naa leen kenn ku ci nekk, muy ay loo xam ne ay tawat la woon, muy loo xam ne kon lu mat a bàyyi xel la, ndax loola kii wut ak doole, ndax la ñu xaman effectivement mooy loolu. Boo masaa gàddaayee jóge fet, damay fàttaliku loo xam ne man dama ko dund bi ñu lu jiitu muy dans les années 60 jëm kaw ci Mirina Sill, sama dëkku baay. Soxna si et tabaarfakàlla, yàlla dafa dogal daraan def bu noor jotee lu jiitu nee na muy dem kër bi mu nekkee tout tànk, Sëriñ Cheikh Absa rakki Seexal Xadim bi way juróom jógee Mbàkke Kajoor ci kër foofa la dem. Sëñ bi daf ko daan woo di ko fa téye ci njaarim juróom benn weer, mu daan ànd ak yaayam di ñëw. Bu ñëwee kër soxna Sooda Sill mii ma wax di rakku yaayam ca kër gu mag fa lay xëy yendu si fe, moom doon observé loolu. Kon lu baree bari ci waa kër gu mag gi dafa xam loola la fa am. Léegi nag ci Mirina ñun ci dans les années kii ci jamonoy Cheikh Modou Fadal booba suñ dëkkandoo yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal, ku ci war a sa soxna masa war a màggal ci Touba wala sa doom bu jigéen, dañ koy indi ci suñu kër. Weer dana koy def stage ci nan lay woddoo ko daay li da ciy am ñooñ dama leen daan yërëm. 30 minutes danañ ko taxaw soxna si naa leen, parce que foo kii rek ba dee la déedéet, na gën a wàcc, na wàcc de, na wàcc ba ci dojor bi na jot foofa, kenn du fa sol lu gàtt. Bu noppee mu ne la taxawal ba xam doxal, boo doxee bu ubbi ko nii mu ne la déedéet, na delluwaat. Bu noppee mu ne la ana ngañaay gi, mu ne la takkal, parce que foofa kenn du fa nekk di tekki tekki tekki, nekk ci digg mbooloo di tas sa rek a takkaat takk ba mu dëgër. Boo noppee ci gumba si mu xool loxo yi ba xam egsi na fii bu dee camisole bi. Boo noppee mu ne la musóorul, boo musóorul kol gi da koy xool ba xam est-ce que dara feeñ na wala déet. Nga xam ne stage lañ fa daan def, un mois danañ ko def bu ñuy màggal si Touba. Bu loola jàllee mu laaj mu nga doog a dugg nag ci comportement bi. Boo duggee nan ngay toogee foofa, kenn du fa toog di tàllal say tànk di jigéen, déedéet, na ngay leme say tànk, na ngay nuyoo, bu ñuy lekk na ngay comporté woo ca lekk ba. Foofa kenn du fa yëkkati sa kàddu kaw di wax ci jigéen. Lu la mën a nit ki man defit saaga xew fa, nangam xew fa. Stage booy ñëw fii ci dëkk bi, maanaam nga xam ne loolu mooy ci kii daale sane kii rek fee sane 60 foo ci dugg loolu nga fay fekk. Loolu moo nekk ndono li nga xam ne moom la ñu xaman kuy ñëw di siyaare si, loolu la war a doon. Muy loo xam ne kon loolu ab yóbbante la boo xam ne ay nit a ko dund. Waxu seenu maandute nag ak seenu kii tax na sax yàlla xam ne waxuñu ma Ah, ñan ñoo doon laajuma leen ñan ñoo ñan seen gan, kan mooy seenub sëriñ ak fan la loolu xewe ak lan la loola. Ñoom it waxuñu ma ko man, waaye fee la boo xam ne daal am na, ñoom dund nañ ko ba am na ci koo xam ne sax malheureusement daa mujj sax yëf ya ba mu ko toppee toppee topp, daa mujj sax def na neen, muy waaw, dem wuti faneen. Yàlla xam na ko. Yooyu nag di yoo xam ne kon ñu war a xam ndono li, xam ne noon yi nga xam ne ñooy noonu yoon wi tey lañ gën a taxaw, te waxtu wu nekk ñu ngi xool lu ñu gis, surtout nag léegi, parce que bu jëkkaan lu mën a xew ku fi ñëw doo ko gis. Léegi nag tey lu ci nekk dañ koy daal di photo fi saasa, ka nekk ci fu nekk daal koy sànni audio yi ak réseaux sociaux yi.